Bi man jamono yi ci technique bi May Sambay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak dëkk yi di ay village yu ne ca département Bakel. Juróom-ñett ci ñoom yi commune ci njaaxle jamono yi ndax wàllu ndoxi dex gi di fleuve Sénégal, seen dund, seeni tool lépp yàq yàqeet. Bu nu sañoon daal nu mu gën a gaawee état bi taxawu leen. Dañu ci ànd ak président conseil départemental bu Bakel, Mapati Sy, ak Amadou Sabar Ba.
Yombul ñu wax leen exactement situation bi fi mu toll dans le département de Bakel, waaye li ngeen mën a wax rek mooy situation bi tar na, métti na ba fu métit mën a yor mën a yem. Environ huit communes sont impactées dans le département de Bakel. Situation la boo xam ne lépp li gaañu bayoon, nga xam ne ay millions lañ doon xaar ni ay population yi nga xam ne ci mbay mi la ñuy dund, tool yëpp dem na seen yoon. Donc ren dara duñ ko récolter. Liy wane rek ne ci ay weer wala ay fan ci kanam dina am période de soudure, maanaam pour ñu trouver lu ñu lekk problème lay doon. Tey jii nii population yi amuñu sax lu ñu naan. Téléphone bi dem na, courant bi dem na. Nga gis ay kër yu daanu. Sànq laa jógee Jaawara, ñi nga xam ne ñi ngi seen ndox mi di ñëw di déménager, amuñu fu ñu jëm, waaye sant Yàlla.
Ñëw ministre de l'intérieur ak yeneen i ministre xëy na am na lu mu def ci situation bi.
Waaw, xam nga ñëwu ministre bi, li ma mën a wax rek mooy ouf de soulagement la, ndaxte day dalal xel. Lu mel ni bu amee ci département, lu toll ni ministre de l'intérieur, ministre de la solidarité nationale ñëw ak délégation bu am doole, population yi seen xel dina dal, ñu mën di dundee yaakaar. Léegi préfet mu ngi may oo ne ma suba ak jàmm incha Allah naa ñëw bokk ci délégation bi, ndax am na ay vivres yu ñuy yóbbu dans le village de Yafera.
Ñoom daal li ñu indi lan la? Ay dund la.
Waaw, indi nañ ay dund, te tamit ñu ngi recensé impacté yi, ndax état bi mën a xam exactement la ka la mën a def pour ces populations là.
Loolee ne xibaar tukkee ci président conseil départemental bu Bakel, Mapati Sy, jëm ci wàllu ndimbal ak taxaw gunu sàkku ci nguur geek ndimbal lu mu am yaqin ne tàmbali na ñëw. Ministre intérieur dëggal na ko démb, ndax bi mu demee nemmeekul boppam bërëb yi ndox ya nangu foofee fa ñoom, xamle na googeek taxaw ak ndimbal bu état Sénégal. Ministre intérieur général Jean Baptiste Tine, ñu teewlu ko ak Pape Ousseynou Diallo.
Bakel ñëw nemmeeku ci sunu mbokk yi nga xam ne ndox mi mu ngi leen di sonal fan yi. Mu ngi jóge ci dex bi nekk sunu frontière diggante ñun ak Mauritanie ak ñun ak Mali. Mu fees du ñu ne guléet la, daf di faral lu fi am rek, mais ci temps yi, jamono yi ñuy dund, lu mel nii bari na ci àdduna si yëpp. Da ngeen di dégg Europe ñu ne am na ay inondation, fa Amérique ñu naan am na ay ouragan, ak Asie ak yu mel noonu. Loolu moo ñu dal ren, ñu koy naqarlu ci métit ak tiis bu muy teg askan wi, waaye aussi di ci sant Yàlla parce que mbirum Yàlla la, bakkan rootu ci. Waaye yàqu-yàqu bi bëri na ci kër yi, dañoo fees ak ndox, tool yi, mbéy mi lu bëre lu bëre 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 yàqu na, ba nit ñi sax ñenn ñi dañuy dem dëkk ci seen mbokk yi ci yeneen gox yi, ñeneen ñi ñu ngi dëkk ci seen kaw kër yi, kër yi nga xam ne ay étage la. Loolu boo ko gisee du loo xam ne dëkkuwaay bu neex la. Loolu moo waral ex bi tey ànd ak délégation bu takku, ñun ñëpp ñoo ànd lëkkaloo pour seet nu ñuy boole suñu doole ba jàppale askan wi ba métit bi leen dal nuñ ko mën a wàññee, wàññi ko bu baax a baax a baax a baax. Damay sargal di ndokkal autorité administrative yi, gouverneur beeg préfet yi, taxaw bi ñu taxaw yi askan bi depuis le départ. Xëy na lu ci bëre loolu moo tax ba amuñ lu ëpp dayoo. Ñu dellu di leen di gërëm, di leen di encouragé ñu continuer. Dund bi mu ngi ci yoon bi, am na sax lu jot a yegg ci dans le matin. Ministre de la famille et des solidarités am na lu mu fi jotoon yónni semaine passée, mais am na leneen luy nekk ci yoon wi, muy ci camion yi di ñëw. Ba saagonu dina fi yegg si tey ci guddi wala suba, du ko weesu takku lu fi yegg si jàppale askan.
Mu ngoog, am na solo jàppale askan wi. Général Jean Baptiste Tine, ministre intérieur, ci taxawu gi nga xamante ni moom ak naatangoom yore wàllu solidarité nationale, soxna Maimouna Dièye, ak gouvernement bu Sénégal ci gàttal yëpp ñu ngi koy def ngir loole ne ay jéya bàyyiwul kenn àddina, Afrique rawatina Mali ak dëkkandoo yenn yi, waaye te yegg si nuyoo Sénégal ci fleuve bi nga xamante ni moo fare ci bët gànnaar waaye it penku Sénégal. Dañuy dem ci bët gànnaar sax ca Saint-Louis, waa quartier Xaar Yàlla ñoom it jaaxle lool ndax ndox yi fleuve Sénégal gi ball wutali fa ñoom. Am na fa ay dëkkuwaay yu mu nangu ba seeni borom toxu, ña des nag ñoom ca amuñu fu nu jëm, di sàkku taxawu état Sénégal. Ousseynou Diop ci Ndax.
Ndox bi jóge ci dex gi jëm ci kër yi mi ngi indi ay loraange ci diwaan Ndar Géej, quartier Xaar Yàlla. Askan wi daani ko jamono jile ñu ci bare dañu nekk ci jafe-jafe, ñeneen ñi sax bàyyi nañ seen kër. Li ko waral mooy ndoxum dex bi mi ngi nangu quartier bu ni mel. Khady Gueye dëkk ci quartier bii di Xaar Yàlla.
Teelu ne dex gi dafa fees te ñun amuñu si benn solution, te benn autorité ñëw fi rek xool ñun situation yu ñuy bu dul dara. Microbe yeeg feebar yi, xale yi si la ñuy xuus di dem seen kër yi, daara yi fees na, xale yi jàngeetul.
Élèves yi bu ñuy jàngi daani ko dañuy xuus. Lii doon lu metti askan bi lool. Ramatulaay Diop ñu fekk ko mu ngi toog ci buntu këram, jaaxle lool.
Na kër yoo xam ne ndox mi nangu naka Ba léegi dañu toxu sax, ñu bëggoon rek ñu jàppale ñu te Yàlla rek a tax. Wax dëgg Yàlla, sonn nañu.
Ñoom ñii nag ñu ngay ñoon wàllu, ndaxte jàpp nañ ni jamono ji la ñu ci bare ñu ngay génn seeni kër yi. Ñi nga xamante nag amuñu pexe, ñu ngi des ci biir ndox mi.
Dem nañ, bàyyi nañ seen kër yi, toxu nañ, dem nañ feneen, te et puis dëkk bi dafa metti. Dëkkaat si ndox bi vraiment sonn nañ daal. Ñoo ngi ñaan dimbal si ndox bi, ñu dimbale ñu.
Suñu dëkkandoo bee sax dafa fekk ba si biir këram, moom dafa mujj génn këram dem yóbbu bagage am. Ñun kenn ñu ngi ñaan ndimbal rek si ndox mi rek.
Ñoom ñi nekk ci Xaar Yàlla di xaar kilifa yi walu leen, jamono ji lee nii la ñuy dundee. Ñoom nee nañu lu ci bare yiy dox guddi dañuy dugg ci seen biir kër yi.
Dañuy rey te dañuy am ay xale yu ndaw yi. Guddi sax bu jotee timis bu paasee la doo ñeme sax xale yi génn.
Xaar Yàlla nekk ci jafe-jafe, gis nag ni kilifa yi ñoo leen gën a war a wallu, ndaxte jamono ji lee ndox mi na mu leen wëri lu metti la. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, collectif di kuréel ak concessionnaire yi ci wàllu an ak mbalit meeg cetal Sénégal, ñoom ñooy yëglu état bi dafa warloog ñoom ay koppar. Ñoom nag terewu leen liggéey, ndax xam nañ ni bu nu taxawalee liggéey bi làmbaay ñaaw. Waaye ñu ne na nguur gi defi effort ak i jéego ba wàccoo ki engagement. Yacine Gueye.
Collectif bile mu ngi xamle ni danañu wéyal seenub liggéey, duñu dem benn yoon grève, ndax xam nañ njëriñ bi nga xam ne seen métier bile am na ko jëmale ci wàllu seetu biir réew mi. Ahmed Fall Braya.
Waaye secteur la boo xam ne dafa stratégique, ndax Sénégal yëpp boo ko xoolee amul kenn ku mun fanaanoo sa mbalit ci sa biir kër. Mais comme ñun ñoo jël engagement investi ci secteur boobu, ànd ak état ci loolu, ñu ngi waxtaan ak état boobu ba léegi. Fi ñu toll ci waxtaan, wax dëgg Yàlla sedd na xol, ndax dem nañu ba proposer benn planning pour apurer suñu dette ba mois de mars. Damay wax ni toujours mbalit mission de service public la, waaye la ngay rendre service ci population bi, man mooy acte bi gën a noble. Ma jàpp ni ñun duñ ci mën a taxaw.
Ñoom acteur nettoiement bile ànd nañu ci calendrier bi état bi tekk, waaye jafe-jafe yi ñuy dund mënuñ ko wéyale. Baara Sall.
Nii aussi ay chef d'entreprise lañu te dañoo am ay charges yu mag nag. Am na état lu mu mën di def rek na ci gaaw, parce que dañoo am ay fournisseurs, am ay salariés ñu leen di fay. Fii ne ñun ñi gën a tuuti, ñi ci gën a tuuti la, am nañ seen personnel un mois, 2 mois wala 3 mois de salaire. Loolu nekk lu rëy loo xam ne lii suñ fournisseur ñii di jox carburant, ñu ci bari ñu nekk ak ñi fi nekkul, ñu am na ay factures yu am doole ñu leen war nañ ko fay te fay ñu leen ko. Fii ne fii ni toll képp nii, am na ñoo xam sax seen oto gaare na.
Ñoom nag ñu ngi woo état bi ngir mu jëfee dige yam dige woon jëme ci ñoom.
Loolu moo tax ñuy ñaaxaat état moom it nañu jàppale lii mu diggee, na ko def na mu gën a gaawee, parce que mënatunu te danoo am ñoo xam ne ñu ne ni ma ko wax danoo nekk suñu ginnaaw. Mais boo demee mënatoo, da ngay mën a taxaw. Bala noo àgg foofu nag, ñu ngi lancer un appel aussi état, lu mu mën a gën a gaaw rek jox nu xaalis, parce que mënunoo def.
Collectif bi ñoom xam nañ bu baax ni seen secteur bile day dox bu baax jëmale ci wàllum développement endogène bu réew mi.
Jërëjëf soxna Yacine Gueye. État bi ci gàttal moom tontu bi mooy bañu ko, waaye da ko mënagul ak ni mu fekkee réew mi jamono yi ngir ñoŋalaat ñeel koom-koomu réew mi faaw ak taaxirlu. Ñoom ñeel wàllu syndicat yi ca nu xoolaat li nga xamante ni mooy ñaxtu yeeg yéegal gi. Loolu nag ki ñuy waxee mooy monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ci fànn woowee mu ne dina dajeek yooyu syndicat, ñu ànd signé ndoor benn déggoo goo xamante ni du am benn laq-laqal. Ñu déglu ko, premier ministre Ousmane Sonko, Mouhamadou Abba Bayo.
Il faut ñu am un consensus national fort. Teewul les idées vont s'exprimer, les antagonismes, opposition dina am, pouvoir dina am, syndicat dina am. Waaye nag may wax syndicat yi nii. Ma yàgg wax il faut ñu dem rebasing social, parce que su ñuy wax rebasing fii, budgétaire et cetera la ñuy yem. Il faut ñu dem rebasing social. Bu gouvernement defee effort jàkkaarloog askan ne leen réew mi fii lañ ko fekk. Syndicaliste bu toog dégg ni 4 % lañ la waxoon annoncé woon déficit, yaa ngi 10 %. 73 % lañ la waxoon dette, yaa ngi 83 %. Ak yeneen ak yeneen. Syndicaliste boobu bu jiitalee patriotisme, war na xool nu muy moduler waatee ses revendications. Bu jiitee patriotisme, war na may gouvernement boobu un peu de temps mu essaye dabu ba noppi, parce que ki ngay laaj mënul joxe lu mu yorut. Mun nga grève, mun nga bloquer, mais nit yow mu yor sa kër, sa doom bu la nee chaque jour su may dem école damaa bëgg nga jox ma 100 000 francs, te yow sa salaire bépp boo ko dajalee 150 000 francs la, doo ko jox. Kon nañu xool lan mooy lu raisonnable. Mooy état bi dañ ko fekk ci benn niveau. Niveau boobu ñu fekk ko moo tax ñu njëkk a jiital naka la ñuy def ba premier sacrifice yi état bi ci boppam moom moo koy endossé. Moo tax ñu njëkk a poser le débat sur la réduction du train de vie de l'État. Lépp lu ñu doon dépenser 50, nañu fexe ba wàññi ko mu dem 30. Loolu sooy woot nit ñi ci baax, da nga leen ciy jiitu. Moo tax ci fan yi président de la République bi conseil des ministres rek ñu jóge dafa joxe ndigal dinañ dajale syndicat yëpp après un travail d'inventaire. Mais li ñu bëgg ak yéen mooy un pacte social fort basé sur la vérité et la transparence.
Premier ministre Ousmane Sonko, RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Sàmm sa ca Konkoma, dëkk la di diwaan ne ca Sindia. Ñoom nag mer ba fut dafa am ñu ne ab tubaab buy faral di rey seeni jur ca gisunu fu mu ko wéer, moo waral daal jamono yi dënn ya jóg na lool. Ndeye Mati Dieng.
Lii nag na ko état ñëw faj ko, sinon dinañ fekk tubaab bi foofu duma ko ay duma yu met. Lii muy def nii dina ko bàyyi.
Barki démb rek ñu ne lu yàggul dara, ñeent ci seeni yëkk ñu ne moom la tubaab bi nekk ci circuit les 6 heures de Dakar daal dee rey. Daf leen a tiire ay balu fetal. Njaboot yi la dëkk ci Konkoma nag di ko naqarlu bu baax, tax ñu takk seeni morso yu xonk.
Nag man maa ngi tudd Sayku Kaay. Ci lu matul 24 heures fii may wax ak yow, fetel na fa ay mbaam, daaw fetel na fa ay nag. Waroon a clôturer barabam, clôturer wal barab bi. Kii dëkk ci biir kër gi la fa ay nagam yu jigéen boo ko doon jënd 700 000 jënd ko, mu ñëw tiire ci kawam, waa ji daw ñëw mu fekk nag yi di xaddi xaddi di dee.
Ñu ne nag ñoom yëguñu benn yoon ne am nañu jëwriñ bu ñu dénk càmm gi.
Jëw ministère de l'élevage boo xamante ne tous mënu ko, tous xamu ko, bés bu ne ay problème doo ko dégg, doo ko gis. Mais loolu jot na nag ñu laaj leen ko. Njiitu organisation éleveurs yi, ñenn ci ñoom lay jël di wax ak ñoom, bàyyi terrain bi nii, du dégg problème ba mu jéem ci dara. Fu ne jéem nañ fa régler problème suuf, mais sàmm yi tabaski ba tabaski lañ leen di soxla. Loolu nag moo ñu naqarite, loolu moom dina ko faj wala ñun ñu fajal ko suñ bopp.
Génn bi la ñu génne nag janlo ak taskatu xibaar yi, ñu ne dañuy yëglu dong ngir moytu xeex am ci seen digg ak kookee.
Dañoo bëgg ñu awale ko yoon, jàpp tubaab bi téye ko, ndax fa mu dëkk jinax sax ñemewu ko faa rey. Ban yebeel lañu yëpp.
Fatmata Ba laa tudd. Nee nañu nag sàmm yi dañoo violent, waaye lu mel nii moo tax ñu violent, parce que du ñu fajal dara. Bépp tooñ bu ñu tooñ du am suivi. Bii nag moom bu amul suivi du baax.
Sàmmkat yi li nga xamante ne fu nekk la ñu jógee ci Sénégal ne dañoo bëgg kilifa yi daal di ci àddu ni mu gën a gaawee. Ndeye Mati Dieng, Konkoma, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Ñu taaxirlu aslëf, gërëm soxna Ndeye Mati Dieng, di am yaakaar kilifa yi dem na mu gën a gaawee ca boobeeb diggante Konkoma ca Sindia, waxtaan ak wàll yëpp ngir rek nu ñu koy waxee kar mbir ya, ndax loole warta mun a naqare lijjanti. Tubaab bi na ba juru gaay ca seen jurit, ñoom it ñu xam nun koy sàmmee, n'est-ce pas? Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alassane.
Dëkk bi ci boppam moo doy waar léegi, mag ñi ñoo gën a dynamique xale yi, man xamul tax xanaa.
Dynamique, dynamique, dynamique.
Ngay nelaw nii nga ma acca bisimilah.
Tabarkalla.
Vas-y, vas-y, na dëgër.
Nu door rek, Alassane, ak lu jëm si footballu Sénégal dox diggante ak Malawi tey si ngoon bu tey ci digg bëccëg gi. Muy ñeenteel bi journée. Sénégal nag gone yi dem bu la ñu doon tàggatu ci terrain bu ñor jongante ca Lilongwe. Seen entraîneur Pape Thiaw nee na foofa faw ñu texe tey ji am fa ndam, fexe itam ba seen qualification jëm si Coupe d'Afrique bi war a xew ca Maroc ñu matale ko. La ci nag daan ay mottaleek yu ni mel. Papa Thiaw am na kàddu yu mu yëkkati.
L'état d'esprit est bon, donc comme ils l'ont toujours fait, voilà, faut féliciter les joueurs, l'état d'esprit.
Waaw, mun naa ne li jëm ci état d'esprit bi moom mi ngi fa mu newoon comme saa su ne rek nu ñu ko daan defee. Te loolu nag wax dëgg yàlla faaw ñu delloo ci njukkal joueurs yi, ndax état d'esprit bi fi am moom dafa kawe lool. Ñu am yaakaar ni nag loolu yi dina fi des, ndax lu am solo la ci groupe, rawatina nag pour amal match yu ni mel. Waaw, defe naa ni mathématiquement qualifié gu ñu. Xam nañ ne match bu metti moom moo ñuy xaar, ndax suñu kanam dinañu am équipe Malawi boo xamee ni wax dëgg yàlla dana jéem a amal beneen match, ndax moom it éliminé guñu ko, donte dos au mur moom la nekk. Ñun suñu biir itamit daañu jéem a def lépp lu ñu war, dajale lépp li nga xamee ni war nañu ko mën a amal ci match bi ngir mën a qualifié. Waaw, li jëm ci match bi ñu jugee nag, Ka Formose Mendy joueur bu baax la, waaye nag ci match boobu Malawi ba ñu nekkee à 10, maanaam carton rouge, dañoo soxla woon beneen apport offensif, dañoo soxla woon yeneeni apport offensif. Ñu jàpp ni Habib Diarra mi nga xamee ni temps yee yëpp mi ngi doon jouer ci poste boobu moo ëpp qualité offensivement ki nga xamee ni moom moo di Formose Mendy. Moo waral ñu amal changement boobu ni mu gën a gaawee ngir mën a rey jongante bi te bañ a daanu ci li nga xamee ni moom moo di ay surprise ci biir match yi, te loolu yi mooy indi ngay douter ci jeexitalu match. Waaw, ci infirmerie bi itam Elimane Ndiaye ci match bi ñu jógee dafa amee jafe-jafe, daf ci amoon ay gaañu, daf ci amee woon benn gaañu, waaye nag ci dimanche bi ak suñu séance d'entraînement bu njëkk moom entraîné wul, hôtel ba la ñu ko bàyyi, donte nag foofii jot na fa amal Séance su boppam ca hôtel ba. Waaye nag lu ñu mën a jàpp rek moo di fi mu ne nii mi ngi ci sama disposition comme yeneen joueur rek. Waaye nag ndaxam dina jouer wala du jouer moom nag, fi mu ne nii du ma wax dara ci lu jëm sama équipe wala sama composition. Li des rek moo di ngeen patienté xool.
Donc il est à ma disposition. Donc voilà, maintenant on verra ce qui sera, peut-être lui, peut-être quelqu'un d'autre. Mais bon, je ne peux pas dévoiler mon équipe ici. Donc un peu de patience et voilà.
Jongante bi nag benn waxtu lay nar a doon ca Lilongwe. Jongante itam Soudan du Sud ak Ouganda, Congo laale ak Afrique du Sud. Ci réewu tubaab bi, ñu ngi si seen Ligue des Nations. Tey programme ba, Espagne ak Serbie ñu jongante, Suisse Danemark, Écosse laale ak waa Portugal, Croatie jongante ak waa Bologne. Ci réewu Amérique du Sud, si qualification bi ñoom itam ñu ngi jëm ci wàllu jongante yi. Argentine, champion du monde bi, mooy joué ak waa Bolivie. Brésil dina jongante ak ñi di waa Pérou. Football bi si réew Sénégal bi, waa Linguère dañu doon jongante xarito ak waa RS Yoff, muy jëm ci waajal ndorteelu championnat Sénégal bi. Seen entraîneur bu bees bi nag di Massamba Cissé jot na yëkkati kàddu, wax naka la fas yéene liggéey ak boobu nga xam da ko jël bees te mu am président bu bees. Ñoom ñaar ne waxtaan nañu ba am lu ñu ndëxëñ ni moo nar a doon fi ñu war a jaar ngir yóbbu Linguère ca kaw, ndax bu ñu fàttalikoo mooy équipe bi njëkk jël championnat professionnel ci réew Sénégal. Ñu déglu Massamba Cissé.
Préparation bi jeexagul. Moment bi nag ñu ngi ci moment période d'affûtage bi, di jouer ay match pour que xale yi seen yaram yi bàyyi tuuti. Day metti nag match yi, mais liñ doon wër ci match bi gis nañ ko: beaucoup d'intensité, beaucoup de course, pour que xale yi am ay yëg-yëg yi ñu daan yëg bu njëkk ba ci seen yaram. Donc gis nañ ko et puis continuer liggéey bi.
Nga jóge Pikine, signé ren Linguère. Mën nañ xam lan moo la motiver?
Waaw, xam nga projet bi nag, wax dëgg Yàlla, projet bu dal xel la, ndax man président Bamba ma koy nuyuwaale au passage. Donc Linguère moom, ku nekk xam na ne du équipe bu ndaw, équipe bu mag la fii ci Sénégal. Su ma gisee mu présenté benn projet boo xam ne c'est à long terme, donc damay jàpp ne loolu xëy na mi ngi te ba léegi aussi gis naa ne li ñu waxante woon yëpp mi ngi koy def. Loolu daal moo ma poussé pour ma jugee Stade de Mbour d'abord. Peut-être naroon naa dem Pikine, mais si diggante bi si la Bamba dugg ci diggante bi, donc ba ma dem kii.
Championnat bi une semaine moo ci des, mën nañ xam fan ngeen toll ci wàccaay wi?
Waaw, entraînement, su ma la waxee dëgg rek nag une
Kooku kon moom mooy Massamba Cissé, di entraîneur bu bees bu Linguère bu Saint-Louis ak la Mëbët ak Samba Linguère yi du ñu ngi xaarandi nag jongante boo xam ni ca Ndar moom Alaaji faw mu yóbbu la nga teewee ko. Mooy bu Linguère di nar a daje ak waa Pikine Babacar Fall. Boobu yow mi dëkk Thiès da nga ñëw mu invité la.
Boobu kay sëñ Fall nga war a yóbbu.
Non, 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 parce que boobu dañuy jongante. Du ñu seq dara, même bu ñu du ma ko teeroo.
Très bien.
Dama koy teg côté bële.
En tout cas am nañu de bons souvenirs ci Ndar.
Waaw, tubaar fakal.
Suñu RFM chez vous yi ñu daan def.
Tubaar fakal.
Waaw, suñu papa jën dem si Yàlla Golbert teral ñu fa teral yoo xamante ni macha Allah.
Yow loo jàpp ci teral gi yow?
Waaw, xanaa yu baax yi ñu doon lekk foofu rek ak bërëb yu nooy yi ñu fa doon tëdd yooyu. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg ak yéen ci wàllu caada gi ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñuy wax ci téere bi nga xam ne moom le professeur Ibrahima Wane daal di siwal niki samedi ji. Docteur Ibra Mamadou Wane, les secrets d'un serviteur mooy turu téere bi. Moom jàngalekat bi nag di dellusiwaat ci jaar-jaaru nit boo xam ne liggéeyal na Sénégal ci fànn yu bëri. Cérémonie de présentation bi nag ñu ko doon amal ca Maison de la culture Douta Seck ci teewaayu ay kàngam ci wàllu politique waaye itam ci wàllu culture bi. Salamata Ousmane Diallo.
Mu doon koo xamante ni si ni jaar-jaaram dafa daal di bëri lool te am solo. Docteur Ibrahima Mamadou Wane nekkoon kenn ki nga xam ni moom rek ak moom musa yor ministère de la culture et de l'éducation ci régime président Léopold Sédar Senghor. Professeur Ibrahima Wane di ñu xamaleek ak nguur si.
Ci njàngam jëkk ci la gën a fësale boppam, ndax dafa bokk ci Sénégalais yi nga xamante ni ci jamonoy année 40 50 ñoo jàng fii ci réew mi, jeexal seen jàng, bokk ci njëkk a jàng bitim réew njàng mu kawe, maanaam ba egg doctorat. Moom mu ëpp li ñu fal député ci histoire politique du Sénégal. Élection yi am yëpp diggante 59 ba 83, élection député bu ci am 5 at yu ne fal nañ ko, falaat nañ ko député.
Bind ci dund ak jaar-jaaru docteur Ibrahima Mamadou Wane sori na loolu ak di ko tagg, waaye ceytu bu baax a baax la daal di amal. Professeur Ibrahima Wane di wax nag génération bu yees bi ñuy faral di yëkkati seen xalima di bind ci genre nit ñi nga xam ni Defal nañu Sénégal lu bari.
Bi may bind ci moom, bind naa ci ñu bëri, damay waxaale ñi mu jamonoonteel yëpp pour wane ne am na ñeneen ñu mu nekkaloon ñu am solo, pour aussi ñaax ñeneen ñi ñu jël ñooñu li ma bind ñu sukkandiku si pour bind lu gën a yaatu ngir xam le mooy kan, ngir ñu jëriñu ci li mu def moom ak ay morom.
Ngir nag daal di gën a fësal ak yaatal ouvrage bi de, ay café littéraire danañ ko daal di amal ak yeneen présentation. Bu ci njëkk nag fañ koy defee mooy ca CLAC bu Njum bi nga xam ni docteur Ibrahima Mamadou Wane moomee lañ ko daal di tuddee.
Pape Diouf ñu ngi koy xaar ci France le 19 octobre pour le Grand Bégué. Laata loolu nag dina bokk moom artiste bi ci ab forum bi ñu jagleel entrepreneuriat, habitat waaye itam gastronomie. Ñu déglu ko, Pape Diouf, ci micro Ndeye Ndoumbé Diop.
Waaw, benn programme la boo xamante ni ñu ngi koy waajal fële ca Havre, mi ngi tudd festival Jokko Teranga. Programme bi nag, li ko tax a jóg mooy dañu gis ni que tey diaspora bi ñu ngi bitim réew di liggéey, di daan seen doole, et que musique dafa nekk socle bi nga xamante ni mën nañ ci jaaree pour jaay suñu culture réew. Li ñuy dëkk def mooy dañuy njëkk a def le forum le 18, le 19 nag mooy le grand bégué bi nga xamante ni suñu identité la, et que dañ ko def nañ ko partout dans le monde, mais buñ ko daan def France, ca capitale ba lañ koy defee, waa province yi daal di wàlli siyaan. Ren nag ñu ne dañ koy déporter, innover, yóbbu ko fële nga xam ne mooy Havre, nga xam ne dëkk la boo xam ne c'est la Normandie, il y a une très forte communauté sénégalaise bu fa nekk, ñu mën leen may fête boobu pour une première, mën a nekk rek ci cadre pour jaay suñu culture dëkk.
Mbokk yi, fi lañu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Société industrielle papeterie express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku doon laajte faale nga yegsi na. Projet baa ngi nii, mooy li ñu mën a jànge ci xët mu njëkk Le Quotidien. Journal bi dañuy wax ne Diomaye ak Sonko wane nañu démb yoon yu ñu bëgg a xàll ngir jaarale fa réewum Sénégal, mu di seen nouveau référentiel de développement. Vision Sénégal 2050 la ñu ko tudde. Bés bi Le Jour bind na Diomaye samp na guy. Sud Quotidien nañu Sénégal 2050 mi ngi ci keppaaru guy gi. Soleil national tudde ko ñag bi wër Sénégal ëllëg. Lise ko nañu ndax Yàlla projet bi ñu doon xaara ko séentu, projet bi judd, projet ba judd na démb. Waa axlu projet di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu jiitle di dox. Photo bi moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi teg ci di ñu baaxee mbóot mu di secret yi nekk ci projet ba. Mi ngi ñuy wax it sa appel bi président de la République def démb ba muy lancé Sénégal Vision 2050 ak grâce mu di muñ ak dal gi premier ministre Ousmane Sonko sàkku ci askanu Sénégal. Mu di loolu L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am na syndicaliste yu ne duñ ko dégg, xalaatuñ fee toog di muñal kenn baa ñuy muñ lenn. Journal L'As xëy di ñu xamale ak Victor Ndiaye di waa ji tëgg projet bi, muul ko ba mu jekk jox ñoom Diomaye. Anki dina kay nañu tëgg na lu rëy, waaye nag lu bari ay lënt-lënt. Grand projet, grande intégration la ci enquête seetlu ba bind ko ci xët mu njëkk. Moom enquête mi ngi ñuy xamalit ne du Victor Ndiaye rek moo bind projet bi, da cee ànd ki nit ñu ci mel ne kii di Souleymane Diallo ak Cheikh Modou Thiam. Li Sonko jox Diomaye démb mu di Vision Sénégal 2050, enquête dina kay xëy na ci taataan xalaate économiste ñu wax ko ni ñu ko gise. Moubarak Loola ak Maysa Babou. Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp lay jàmbaar ni ñu ci La Tribune fii lu bees amu fi. Li ñu woon Sénégal yi démb ne mooy projet bi ñu ko def, defuñu dara lu dul sukkandiku ci plan Sénégal émergent di PSE bu Macky Sall bi, jël ñëwoon ca PSE ba ak document yu PSE yi fëgg ko teg ci taabal ji. Bougane Gueye Dany ne tuskare ñeel na Sénégal, ndax dañoo jël réew mi teg ko ci loxoy ñoo xam ne xamuñu, munuñu, ay cuune ki xusma ñàpp. Bougane Gueye Dany nee nañu moom la ñu dénk Sénégal. Mu ne vision politique ngir réew mu mag mu toll ne Sénégal du vision boo xam ne da ngay dem di ko jënd ci ay cabinet consultance. Maysa Babou di économiste mi ngi ñu wax ci xët mu njëkk li Quotidien ñi tëgg projet bi ñu wane démb ci PSE di plan Sénégal émergent ci la ñu sukkandiku. Source A bind ne Diomaye rëdd na li mu bëgg ci réew mi, Bougane Gueye Dany faase lépp. Thierno Alassane Sall borom République des valeurs ne ñu ci journal Bës Bi Le Jour Diomaye ak Sonko li ñu junj askanu Sénégal démb mooy nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko te xaar toog fii ak 25 ans. Bougane Gueye Dany ne ñu ci Le Quotidien moo taxit ku yóbbu séntu réew mu gën a tar, Sénégal gu gën a mit. Le Public yi ne kay nañu projet bi waa axlu projet indi ci réew mi te kenn du ko lam-laame, ku lamb daj ko xool gis weesuwul ay sorties incendiaires, ay attaques inutiles, bourde yu dul jeex ak arrogance gu dul jeex ak arrestation yu bari. Ñooy ñoo xam ne heure bu ñu génnee di wax rek nit ñi jàpp seen gémmiñ, duñu wax mukk lu am njariñ, dëkkee toj-toj ci kaw toj-toj ba noppi nag jël justice bi def ko yoonu toll, ku leen neex ñu jàpp, ku leen ñeex ñu tëj. Ki ñu fi jàppoon ndax tuumay détournement deniers publics, jalgati alal réew mi, di Jéggi Jóob, Les Échos nee nañu bàyyi nañ ko mu ñibbi démb, njóobeen fa la fanaan. Li ko ko may mooy xaalis bu mu yëkkati teg ci taabal ji, yoon téye ndikom ba fekk li ñu koy tuumal mën a leer. Libération nañu 28 millions la Jéggi joxe, ñu bàyyi ko mu dem, placé ko contrôle judiciaire en attendant nag yoon di ko setal ba muy dëggal li ñu koy tuumal. Jéggi Jóob xëy di nettali wàllu Observateur ni mu dunde ak nekkam ci loxo yoon. Jéggi nee na dund na ca kaavu tribunal ba loo xam ne yéenewu ko sax noonam bi gën a mag. Nee ne dina xeex lu mu mën ngir dëgg ji feeñ. Dëgg gi feeñ démb ci tribunalum Dakar. L'Observateur mi ngi ñoo xam ne ñi ko dégg ñëpp a yéemu.
Ubbil yéenekaay bi. Benn ingénieur en génie civil lañ fa doon àtte. Liñ ko doon toppee mooy moom ingénieur en génie civil bi dafay wër ci école yi di seet xale bu jigéen bu mu mën a saay-saay. Benn étudiant bu jigéen bu dëkk benn nett leen démb ca tribunal ba li ko waa ji def ak ni mu ko ko defee. Journalisé ko nañu waa ji di kaa fay di ingénieur génie civil, vrai génie la, ne ca buntu école ISM la doon taxawàllu, gis benn xale bu jigéen, invité ko reer, yóbbu ko mu reer ba suur, waaj yóbbu ko këram far ko reere.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mohamed Ndiaye bu ngéntewaat nit daganoon dañuy soppi tur wi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaaru 8 heures yi la woon ak RFM rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci déglu gi, di fàttali état Sénégal mënu ko gën a xam taxawu gi ko war diggam ak waa Bakel, waa Matam, gox yi nga xamante ni fleuve bi dandu jógee ca lalam wutali fa ñoom, def na fa ay njombe yu rëy. Ministre intérieur demoon na fa démb xoolal boppam jéey yooyu ak tolluwaay. Wax na ni daañ leen taxawu na mu gën a gaawee ci ndimbali sax tàmbali na di yegg si ci fu ci mel ni waa Matam ak madame le ministre de la solidarité nationale. Wàllu xibaar bokkoon na ci it concessionnaire yi di ñiy yëngu ci wàllu anak mbalit mi. Ñoom nag ne daal état bi warloon ak ñoom ay koppar, te it bu dakkul du baax ci ñoom, ndax dañu am ay entreprise ak liggéeykat yu ñuy liggéeyloo. Taxul nag ñu ba liggéey bi, ndax xam nañ ni anak mbalit mi bu nu ca génnee seeni loxo musiba am, waaye ñu ngi sàkku ci état bi moom it mu defi jéego, lu ko mooy fa nuy jëm du baax, ci taxaw rek lay mujj. Premier ministre Ousmane Sonko moom di fàttali syndicaliste yi naam ne bañuñu état Sénégal ngir daal di saafara seeni jàmbat ak i tawat, waaye fii nu toll ak nanu fekkee réew mi mën a gunu ko nanu taaxirlu te ci fànn woowee dinañ ci amal ndaje ak mboolem syndicat yi yëgoo ba signé déggoo goo xamante ni du am benn làq-làqal, waaye ñu xam rek ne réew mi lii la man lii la mënagul, ñu ànd doorandoo jëm kanam. 8h29 ci kanam tuuti seen émission Penco gi ak RFM bi ñu ànd ak docteur Sanogo, moom société bi la ñuy càmbar, waxtaan ndoor ak moom ci wàllu jamono xat-xat yi, waaye li war ñëpp ci jóg di yëngatu, autonomisation, fexe ba di yëngu ci lenn li te di bañ a xaar kenn ku dul Yàlla. Waaw, nguur gi na xàll yoon yu mag ya, tëral les conditions nécessaires, waaye nit ñi ku ne loo ca mën a yëngu rek ca it ñu xoolaat nag Sénégal na ñuy dundee ak baar bi fi nu ko yóbbu ci wàllu matériel. Ñu yendoog jàmm.